Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Voilà, c'est Madame Socé Diop Dionne, président du conseil départemental de Koungheul.
Ok, merci madame Diop. Tey ñu fekk leen seen première session bu ñu la falee ba ngay installé sa bureau ba pare. Tey nag mu nekkoon première session bi, est-ce que mën nañu mën a xam lan mooy waraloon tey session tey?
Waaw, jërëjëf. Tey moom lu am solo moo ñu fi indi woon, ndax dañoo ñëwoon di xool budget bi nga xam ne moo war a doxal conseil départemental bi. Léegi nag ñu woowoon conseil yëpp ñu daje fi pour ñu war ko wote ci supervision wu préfet bi nga xam ne moo nekk ci département bi. Loolu moo ñu fi indi woon tey.
Ok, ci loolu budget bi, je crois que yokk nañ ci leneen comme commission yi xam ne amagul leen temps pour def ko, tey def ngeen ko. Lan ngeen ci mën a wax ci liggéey bi?
Waaw, li ñu mën a wax d'abord, dañuy dem ci budget bi wax ko, parce que comme ni nga ko xamee, institution boo gis, bu at mi taxawee war ngaa def sa budget. Budget bi nag ñaari mbir moo ko def te moom lañ ciy doxal, muy budget d'investissement bi nga xam ne moom lañ war a def ak budget de fonctionnement bi. Donc loolu nag ay dotation la yoo xam ne bii mu ngi jógee ko ci nguur gi ñëw fi. Donc loolu il faut ñu toog ak conseillers yi nga xam ne ñoo fi nekkal département bi, ñoom lañ fi tab muy 60 conseillers, ñu xool nan lañ ko war a doxalee ba ñëpp d'accord ci, ñu wote ko, yónnee ko préfet, mu approuvé ko, ñu mën a ko dérouler. Donc loolu mooy jiitu commission yi.
Ah, moo jiitu commission bi.
Waaw.
Ok, kon mais voté nañ ko wala nu mu fa demee?
Waaw, loolu wote nañ ko à l'unanimité, ñi absenté rek ñoo wote. Waaye wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee woon bi ñu may installé, ay parti politique amu fi, ensuite tendance amu fi.
Ok.
Te tey nag wax dëgg Yàlla kontaan naa parce que conseil yi war nañ ma ko, ndax ñëpp ñoo wote budget bi à 100 %.
Ok.
Ñeenti nit ñi nga xam ne dañoo absenté rek, ñooñu ñoo wotewul woon budget bi. Donc loolu vraiment maa ngi ci gërëm waa Koungheul yi, di leen sant ci esprit de dépassement bi nga xam ne am nañ ko. Biñ jógee ko ci loolu nag, dem nañ ci conseil, ci commission yi nga xam ne ñoom lañ formé. Commission yi nag wax dëgg Yàlla xawoon naa am tuuti coow, waaye xam nga man damay def toujours esprit de dépassement. Ensuite nit ñi lu ñu wax dama koy positif parce que li ñu wax yépp dëgg la, ndax ku nekk da nga see war gis sa bopp.
Ok.
Waaye nag gis nga ndaje moo gis rek foog mu am kenn ku jiitu.
C'est vrai.
Donc mënuñu woon jiital ñëpp, ndax quatre commissions moom lañ def si biir code bi. Quatre commissions na nga am 60 conseillers, ku nekk bëgg jiitu, xam ngeen ne loolu du mën a sotti. Te ma jël ñoo xam ne ci commission yi ñoo xam ne xarañ nañ ci liggéey boobu, xam nañ ko. Par exemple ki war a nekk finance, mën naa ci lim kenn koo xam ne kii def na benn banque boo xam ne xam naa ne sa yéen xale ngeen, xëy na du ngeen ko xam, Crédit Lyonnais, def na fa 23 ans. Ñu dugg dugal ko commission des finances. Ñu jël commission élevage, dugal fa kenn koo xam ne moo yore woon commission élevage bi pendant 7 ans. Xam nga kooku dinañu yombalal liggéey bi parce que l'administration est une continuité.
Continuité, ça
Commission bi nga xam ne moom la ñuy wax commission agriculture également, ñu jël ñoo xam ne nii ci loolu la ñuy dox, ñu dugal leen si. Noonu lañ ko defee. Moo tax aussi dégg nga wax naa fi sax problème mu CV, ndax am na ñoo xam ne dañ ne ma ñoom commission santé bi mënoon nañ cee dugg ndax santé lañ nekk. Ma ne man xaw ma woon ne santé lañ nekk, buñ ko xamoon dugal leen ci. Et puis membre commission yi aussi ñu ngi fi, ku nekk mën ngaa doon membre commission. Boobu finalement ñu déggoo nañ, ñi nga xam ne dañoo bugg ci commission yi, invité naa leen ci benn réunion, nee naa leen nañ bindu, buñ bindoo ñu ñëw ma recevoir leen sama bureau. Ku nekk commission bi nga bëgg a dugg ñu dugal la, parce que ñun liggéey moo ñu tax a jóg rek. Te dañoo bëgg bu bés bu ñu fi jógee ñu bàyyi fi suñu empreinte, ci empreinte yoo xam ne yu baax lay doon. Loolu moom déggoo nañ si, amatul benn problème.
Benn problème. Ok, comme par exemple li nga wax institution continuité la, amoon na ay projets yooyu fekk ou bien ay chantiers yoo xamante ni le conseil départemental mu ngi ci woon, loolu nan nga ci nar a taxawee ak lan mooy les priorités de madame Socé Diop Dionne pour le département de Koungheul?
Waaw, am na ay chantier yoo xam ne nii yu sensible la yu ma fi fekk. Fu mel ni terrain de basket bi par exemple yeggul, parewul, te nit ñaa ngi fa nekk di fa fo, te loolu warul nekk.
C'est vrai.
Loolu yëpp bi ma ñëwee gëstu quelques kayit yu ko indi, peut-être ñi fi nekkoon li ñu amul expérience moo tax. Parce que normalement waroon nañ def fii benn cellule de passation de marché boo xam ne bii day am nit ñoo xam ne ñu xarañ ci liggéey boobu la ñuy doon. Ensuite même bu dee benn technicien sax ñu recruter ko, mu ñëw di leen xoolal liggéey bi ndax aw na yoon wala awul yoon, mais loolu yëpp amu fi.
Ba moo tax na sax boo xoolee kayit yi si budget bi. Budget bi passé am na si yoo xam ne crédit yu bëri yoo xam ne ñoom dañ ko perte parce que consommé wuñu. Te institution bu fekkee ne dañuy def contrat de performance bi, dañoo war a jëkk a xool consommation budgétaire bi nu mu demee. Fii nag xool naa ne daal muy si fonctionnement bi, muy ci kii bi, ou bien man maa comprendre, parce que démb rencontré naa payeur bi, ñu war ma ne report de crédit yi ñu waroon a def bari na trop. Fonctionnement bi rek boo ko xoolee, li ci am problème ëpp na 30 millions. Bon, investissement bi aussi li fi nekk ëpp na 59 millions. Xam nga loolu aussi arrangé wuñu kii bi. Loolu yëpp peut-être ñu bu fekkee jàll na, dañuy def réaménagement budgétaire, parce que briqueterie bi moo nekk ci biir kii bi. Ndax fonds alloué yi foofu la ñu war a dugg, mais nit ñi daal, parce que ñu ngi ci def presque ay 200 et quelques millions, te loolu vraiment mënoon nañ ci def lu bari pour lycée bu bees. Léegi nag bu fekkee ne loolu ministre bi ma ko bind, ministre des collectivités territoriales tontu na ma de manière positive, damay oote ñu def beneen session budgétaire pour jël crédit yooyu yóbbu ko feneen, c'est-à-dire yóbbu ko ci la construction, par exemple ñu construire conseil bi wala ñu yóbbu ko ci lycée bi, mais nañ ñu ko yóbbu daal mu dem ci yeneen construction. Donc mënuma laa wax na ban date la ñuy
Ok, kàddu ban date la? Ok, kàddu gu mujj bi. Ma ne kàddu gu mujj bi.
cadre de.
Kàddu gu mujj gi lan mooy, lan ngay tëjee, ban looy tëjee?
Li may tëjee rek mooy gërëm leen, sant leen yéen ñi nga xam ne yéenay taskatu xibaar yi, parce que yéenay tax ñu nekk woon ci conseil bi quand même xam li fi xew lan la, xam ne budget bi voté nañ ko à 100 %, xam ne ñun ñëpp dañoo ànd xàccandoo doorandoo. Mais nag toujours lépp mënul doon à 100 %. Il faut am ñoo xam ne nii danañ xaw a ŋàññi, xaw a kii, mais boo ko xoolee 0,0 % la.
Ok.
Waaw, peut-être beneen bi rek moom moo xawoon a mer noonu, mais aussi on l'a fait revenir à la raison, wan ko ne ko yow lii tu es engagé, parce que xam nga conseiller moom wax naa leen ne sax dinaa leen defal benn formation pour ngeen xam seen rôle lan la. Conseiller ñëwuloo pour di critiquer, parce que da ngaa war a ñëw pour partager ba pare joxe sa contribution, wax ne lii moo baax nañ ko def, lu ñu war a changer ñu changer ko. Mais bu fekkee ne da ngaa doon conseil ñëw avec d'autres intentions, yow da ngaa ñëw en tant que politique, ñëw ne kii dama koy créer problème wala man damay politique, lii mu wax d'accord ma ci lii laa d'accord. Donc loolu laay wax population bi pour ñi nga xam ne ñi ngi seetaan vidéo bi quand même xam ay conseils nañ leen woo ñu leen di yedd souvent ne leen ñoom bu dara yàqoo ñoom ci ñu ko yàq lañ bokk, parce que ñoom lañ faloon. Wax nag waa Koungheul yi rek nañ am confiance ci ñun, après ñu jàppale ñu. Képp koo xam ne aussi même ñëpp ay conseillers la, ñi ñu fal sax ay conseillers la, ndax mën nañu ubbil ay bunt yoo xam ne buñ fa demee dinañ fa jëlee loo xam ne nii dina jëriñ département bi. Donc loolu moom laa leen di lancer, di wax ne maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di tàllal loxo nag ñëpp, di tàllal loxo maire yi nga xam ne war nañ leen a dajale pour laaj leen seeni priorité pour lu ñu leen ci mën a defal ñu defal leen ko. Xaw na nag yéex parce que dañ nekkoon di lañ budget bi pour defaat ko, ñu ngi koy doog a pare actuellement. Sans budget tu ne travailles pas. Donc tey lañ ko valider. Donc li ci des nag mooy dem vers la population, vers les maires, laaj leen seeni priorité lan la, parce que mënoo dem ci mairie jàmbur rek nga ñëw ne ko damay defar lii. Foog nga laaj ko li nga bëgg lan la, li la arrangé lan la. Am naa 2 millions wala am naa 20 millions, fu ma la koy defal? Mu ne la fii la, nga ànd ceeg population bi daal di ko defal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo daal.
Ok, merci.
Voilà, merci.
Jërëjëf.